Yi nga xamante ni nii la ko Yàlla dogale, ndax ni ma ko waxee léegi ci biir waxtaan, suñ moo woolu woon dinaa ñëw, ndax bu sëñ Tuubaa gi jeexee lépp jeex, donte loolu du lu jeex sax, waajur ngeen ci ñun. Kon yaakaar naa boo leen ma woolu woon ne ma dama bëgg ñu waxtaan, dinaa ñëw. Kon ni ko sëñ Daam waxee léegi rek, ma jàpp ne du ñaar ñu réeroo sax ñoo fi daje di waxtaan, mais diggante ñaar ñoo xamante ni ñoo bokk lenn luñ mënta séddoo, te ni leen sàmm war may dëkk bi ware, ñun ñi it noonu lañ jàpp ne noonu la ñu ware. Kon jàpp naa ne lépp loo leen ciy def ñun ngeen koy defal. Kon li ngeen sàkku ci kilifa diine yi ngeen jot a jaar yépp, bi leen sëñ Muntaxa joxee ndigal li ba léegi, mooy sàkku ñu génn wax ak nit ñi pour ñu ànd ci ndigalu sëñ bi. Loolu boo leen ko sàkkoo ci ñun dinañ ko nangu à 200%. Te ñun ñu amaat ci benn responsabilité, mooy ginnaaw ñun préféré nañ di nekk ay acteurs politiques, jiite ab parti ci Touba, te yëngu-yëngu yi am yépp suñ tur di ca tudd. Kon am nañ droit niñ ko baaxoo di leerale heure bu manifestation amee, ñu génn publiquement def communiqué wax ne manifestation yii di am, président Ousmane Sonko suñu leader joxe na ndigal ne bu ci Touba bokk. Loolu boo leen ko sàkkoo ñu leeralaat ko, noonu lañ koy leeralaate. Waaye comme ni ko sëñ Dame Soda waxee léegi rek, Touba moom sàmm gi ak wattu gi ñun ñëpp la war, mais rawatina ku mel ne man, ndax ni ma ko waxee ci samay kàddu yi ko jiitu, dëkk boo xamante ni bi muy nekk ab village, ki sëñ Fallu njëkk def chef de village su dëkk bi, Baye Abdou Bousso, man mooy sama maam. Kon jàpp naa ne bu ñu ñëwaatee ba 2024, Cheikh Mamadou Mountakha di jël ay ndigal di ko toog ci loxo Baye Fall ñu sàmm war mooy dëkk bi, man su ma leen mënoon a jox li ngeen di soli gasoil sax man maa koy def. Kon jàpp naa ne sëñ Ousseynou ak sëñ Assane, kàddu yi ak tànk yi rëy na ci ñun trop, te jàpp nañ ne lii ngeen def loolu rek la kilifa war a def. Muy sëñ Dame Soda, muy ñi mokk ci kuréel gi yëpp, maa ngi leen xamal ne daal mbooleem kuy manifesté wu ci biir Touba ak li ko wër, jàpp leen ne bu boolee Ousmane Sonko ci boppam it, Ousmane Sonko boolewu ko ci boppam. Ousmane Sonko li mu séq ak Touba mooy wormaal ko, jox ko cër. Heure bu ñëwee taxaw ci kanamu kilifaam yi muy Cheikh Mamadou Mountakha, ba ci kilifa gu mën a doon, li mu koy wax diine la am, amul ëpp diine. Kon képp kuy nitu diine, képp ku lay wax ju ñaaw, boo boolee Ousmane Sonko ci sa bopp, Ousmane Sonko boole wu la ci boppam. Te it même bu taxawutoon noonu, ñun ñi njaboot Serigne Touba andu xalaatuñ fukki xel ak juróom, xalaatul ñuy ànd koo xamante ni day màbb liñ toog, ndax bu politique jeexee lépp jeex, lii ñu am muy Serigne Touba xam nañ ne du jeex, te ku am lu dul jeex it da nga koy téye sa fukki loxo. Kon lii ngeen def ñun la war. Kon nag nit ku booy def loo xamante ni yow yaa ko waroon def, yow bu fekkente ni mënoo koo sant, mënoo ko gërëm it, nga maandu ci. Te ñun ñaanuñ Yàlla maandu ci li ngeen def. Kon daal jàpp na ne li ngeen doon def dañu ñaan Yàlla ngeen continuer ko. Te képp kuy manifesté wu ci dëkk bi it, boo leen ko jàppee dañuy ñaan ngeen def la ca war, xam ne bokkul Pastef, bokkul Ousmane Sonko dara. Ousmane Sonko xam na ne dëkk bi titre foncier la. Waaw, te bokkul ak sëñ Cheikh Thioro dara. Te Ousmane Sonko xam na ne dëkk bi titre foncier la. Titre foncier nag mu ngi mel ne sa kër gi, kër nag la neex borom moo fi am. Xam na ne Touba gi li neex sëñ Mamadou Mountakha moo fi am, moom xalaatul defee sëñ Mountakha ba ñun ñii di njabootam di ko xalaat. Kon daal sëñ Daam, lii moom mooy samay kàddu, te kàddu yi it bëgg naa ngeen yóbbu ko foo leen mën a jëm ci àdduna bi. Xam ne ñun Pastef, man mi nekk ci bopp bi ak mboolem ñu ne ci bureau bi, ay taalibe lañ. Koo ci gis am na sëriñ yaakaar ko di joxe ci moom addiya di fa dem. Seen ndaje mii ñu mujjee woote ca rond-point ba, li leer ba leer mooy buñ ci génne woon lay militant Pastef la fay des du bëri. Kon jàpp naa ne li ngeen def ñun ngeen koy defal, ñun tamit li ñuy def yéen lañ koy defal. Nit nag moo mënta ñàkk nekk fépp rek. Kon maa ngi daan li foofu samay kàddu daal. Waaw, loolu moom yéene la rek, waaye xam naa du ni ma ko mën a waxee rek. Ñun moom suñu diggante ak Cheikh Mouhamadul Mountakha, diggante taalibe la ak sëriñ, diggante doom ak baay. Koo xamante ni bu ne la woon bàyyil li nga nekk nga wuy si ma, bu fekkoonte ni da ngay sangu mën ngaa bañ a sol yére dem na jadd ca kanamam, kooku xalaatoo seq ak moom loo xamante ni mooy dox diggante loolu. Suñu fukki xel ak juróom xalaat ko. Ñun amuñ lu wees Cheikh Mouhamadul Mountakha. Liñ seq ak moom mooy ñaanal ko suñu borom mu yàgg fi loolu te wér, te xam ne sagub lislaam la, sagub yoonu murid la. Loolu lañ seq ak kilifa diine yi fi nekk yépp. Te suñ bunt ci sëñ Tuubaa it muy sëñ Cheikhouna am sëñ Fallu, xam nañ ne sëñ Abo la yaakaar, sëñ Abo Cheikh Mamadou Mountakha la yaakaar. Kon Tuubaa moom genn kilifa fi am, te nangu nañ ko di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi. Loolu moom ku ci jéem dara it yaakaar naa peine perdue la, ndax sëñ Mountakha sëñ Tuubaa la fi teewal. Ku fi teewal sëñ Tuubaa nag yaay gën a xam li ne ci xolu nit ñi que nit ñi ñëw di la wax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.